Observateur fësale nataalu président Macky Sall, bind ca wet ga "Macky, la faim politique". Faim di tekki xiif ci français, xiif politique taq ca ripp, donte yëgla ne ñàkk bokkam ci jongante paluk njiitu réew 25 février 2024. Ci yéenekaay bi ba tey di Observateur, ay xeltukat ci wàllu politique di ci ñëwaat nag ci intérêt bi mu am moom président Sall ci des ba tey ci arène politique bi ginnaaw palais ba. Palais ba nag ak 12 at yemu fa def ak réalisation yu takku, rawatina ci wàllu jumtukaay, waraloon sargal gu rëy gu ko Souleymane Ndiaye ak partem S2D doon sargal ci Esplanade Grand Théâtre. Foo sànni mbàtt mu takk. Source aané mobilisation double XL Souleymane Ndiaye def ngir delloo njugal président Macky Sall. Moom sëñ Ndiaye ci yéenekaay bi di ci wax ne liggéey bu rafet ngir Sénégal ak kóllëre gu mu am moo waral loolu lépp. Teg ca nag mu ne 2024 dina takku ba Amadou Ba falu. Palu ku mën doon nag ci mbër yi daa am lu ko jiitu, mooy Conseil constitutionnel daal dina say këyit baax na te loolee faw ak taaxirlu. Big la woon délai bu mujj bi. Si du Quotidien ne wuré wa dem na këng. Léegi juróom-ñaari sage yi di juróom-ñaari kilifa yi seq Conseil constitutionnel ñoo ci des. Ci yooyu jamono, Agence judiciaire de l'État sërëxal moom ak càkkutéef ca Cour suprême ngir gàntal dugalaatu Ousmane Sonko ci liste wote yi, ni ko tribunal grande instance bu Ndakaaru sàkko woon. Ñeneen ñu seen bokk nar a taq suuf, bu nu sukkandikoo ci kàdduy Mame Mbaye Niang ci La Tribune, mooy Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, ndax sëñ Niang dafa gis ne am na lu dialogue ba fi woon ci wàllu politique wutalul woon saafara ba fii, mooy mbiri alamaan yi nu leen tegoon ñoom ñaar ci wàllu yoon. Candidat yi yëglu woon yépp nag ndeke ci njëlbeen ñu ca bari ay xusma ñàpp lañu wala ñu doon wut lu ñu waxul kenn, yuuxu ba ñëpp dégg leen ne ay mbër lañu. Ginnaaw si ñu yolleekuwaat ne mes. Le Soleil ne ci 300 wala 200 yu tegal, ci mujjantal 79 candidat rek ñoo daal di déposer seeni dossier. Segg gi nag di parrainage bi, yéenekaay bi di Bis Bi Le Jour ñëwaat ci chance bi ñi nu duppee les petits am, risque ñi nu duppee les grands, ak it ñu ne ñi parrainage député yi sowe. Clôture am déposé dossier présidentiel gi nag démb ci minuit. L'info ne léegi ñu ngi ci virage bu mujj bi, faw ak jàll ci wàññu parrainage gi, te foofee du saf safaak marwa, du lu yomb. Moo waraloon sax ñu ne ci atum 2019 candidat yi ci mel ni El Hadji Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak ñeneen kale woon. L'info ne ci weti màggeti jinne politique yu ci mel ni nag Idrissa Seck, Khalifa Sall, di ñu am expérience ci terrain bi, candidat yu bari yu soog a jóg ku moywul ci tefes gi la ñuy des. Ancien premier ministre Abdoul Mbaye moom ci La Tribune la mu gis mooy changement di coppite ci réew mi lu nécessaire la, lu war a am, lu ko mooy ci gis-gisam ci musiba la nu jëm. Opposition bi mu ne war nañoo def seen kem kàttan bennoo ci taxaw xeex ngiri élection yu jaar ci yoon yu leer. Ca nag mu ne du rekk président Macky Sall nee na nañ woteel Amadou Ba rek nit ñi daañu woteel Amadou Ba. Coowal Ndella Madior Diouf ba tey ci yéenekaay yi. Ci Observateur ñu jàng ca néewub liir bu ñu dugaloon ci siwo glace, benn médecin SOS santé bu ñu teg loxo. Animateur rajo bi ñu jàppoon it moom ci kanamu enquêteurs yi nangu na ne suul na ñaari liir ca Yoof. Am na nag kenn ku mu ci lëngaloon di complice ci yooyee armeel, ñu ngi koy wër ba tey. Libération ñëwaat ci tuuma yi enquête kat yi nag daal di nar a ngàll Ndella Madior Diouf ak ñi nu jàppandool, di ak paate, maanaam rey gu àndul ak tayeef, ñàkk toppatoo ay gune ni mu waree, dugal seeni bakkan ci xott, def liggéeyu médecin ci lu teguwul ci yoon, yore pouponnière bu teguwul ci yoon, njaayum nit ak yeneen ak yeneen. L'info ne moom Ndella Madior Diouf retour de parquet la am démb, kon jaaraat gi ci kanamu procureur day wéy. Ñeenti tuuma nag yu diis ñoo tegu ci ndoddam. Wàllu sport, ay fan des ci CAN bi ci Côte d'Ivoire. Ci Stade yéenekaay, Idrissa Gana Gueye mel ni ku Everton jigul wala boog dalalul xel. Am na fa gaañu-gaañu bu faw ñu xaar ay fani fan ci kanam ngir xam nu wànnent di mujjeeg boroom. Stade yéenekaay moom wax ci Lamine Camara, def ko l'homme de l'année 2023. Journal Record naka noonu bu GFM fësale nataalam moom Lamine Camara, xamal ñu ne muy Chelsea di Brighton, ñoom ñëpp moom la ñuy wër jamono.
Fii lañ ciy yem, dafa pàttali élection présidentielle gi ñuy waajal ci atum 2024. Lu ëpp 75 candidat yóbbu nañu seen dossier candidature démb ci bi minuit di jot la Conseil constitutionnel tëj liste bi. Mbirum Ousmane Sonko ak dellu seem ñeel liste ci liste électorale yi, gannaaw décision bi ci tribunal d'instance hors classe bu Dakar jël, agent judiciaire bu nguur gi nag daal dina ci saisir Cour suprême. Ndella Madior Diouf démb la ñu ko defeere, waaye retour de parquet la am. Am na nag, bari na nag lu ñu koy toppee, te sax am na lu ca yokk bu ñu sukkandikoo ci avocat am. BRT bi tey la ñu koy tàmbalee doxal. CETUD tey ci ngoon lay tàmbali benn pro dépôt dossier candidature ci élection présidentielle gi ñuy waajal ci weeru février gi ñu jëm. Clôturé nañ ko ci bi minuit di jot démb. Bu ñu sukkandikoo nag ci yenn kaay bi di Le Soleil, lu toll ci 79 candidat déposé nañu seen dossier fële ca Conseil constitutionnel. Am na sax ay mandataires yoo xamante ni ca Conseil constitutionnel la ñu fanaan, ña nga fa ba tey di xaar. Bokk na ci ñoom Mbagnick Diop, mooy mandataire u candidat bi di Samba Ndiaye. Jokkoo nañ ak moom sànq, ñu teewlu ko.
Fii ci Conseil constitutionnel, ca dëgg-dëgg, sant Yàlla, jàmm rek moo fi am, amul benn mbicoog mbaaloo.
Waaye li fi nga xam ne moo vraiment moo ci am solo mooy Ousmane Ba, greffier en chef bi, ak ñi koy jàppale ci liggéey bi, nit ñu am Pastef lañ, ñu am yëg itam ci doomu aadama, ndaxte boo xoolee salle bi ni mu feese woon bi, lu ëpp 50 mandataire nekk fii ngir déposer candidat dossier seen candidature, seen candidat, ci liggéey bu métti métti, parce que pour def benn contrôle rek dina jël 40 minutes. Donc ñu ñaan ñu bi à 3 heures du matin passé ne ñu ñoom ca dëgg-dëgg lu ëpp weer ñu ngi ci suñ disposition di ñu liggéeyal. Kon nag dañuy leen ñaan rek, comme ñoom yëg nañ seen yaram ne sonn nañ, nañ leen may ñu dellu seen kër, rawatina jigéen ñi, dal di noppale ko tuuti, defaruwaat, ñëw tey ci 9 heures incha Allah rabbi ñu tàmbaliwaat liggéey bi, ndaxte liggéey bu métti bu jafeñ.
Kon daal foofu ngeen fanaan, yéen a ngi foofu ba tey?
Waaw, fii lañ fanaan te tey fi mu nekk nii ñoom buñ tàmbaliwaatee liggéey bi, 36 mandataire ñoo fi des war a déposer dossier seen candidat. Donc ñoom ci ni ñuy waxee, ñu gisee liggéey bi ni muy doxee, liggéey bu métti la, ndaxte boo tàmbalee benn contrôle rek mën na la jël 30 à 40 minutes.
Mu ngoog, mu doonoon kàddu yi Mbagnick Diop di mandataire candidat Samba Ndiaye bu parti bi du Union pour la démocratie et le développement. Malick Gueye moom, candidat coalition bi di Natangué, nee na li muy xaar ci commission contrôle parrainage yi, rawatina mu def liggéey bu sérieux boo xamante ne danañ tollale ñëpp, bañ cee beddi kenn. Ñu teewlu kook Ibrahima Diamé sax waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Malick Gueye di candidat coalition bi di Natangué, ñu teewlu ko.
Ñëw nañ déposer suñu dossier de candidature au Conseil constitutionnel. Parrain yi ñu doon laaj yëpp déposé nañ ko. Suñu dossier amul doublon interne. Externe nag moom rang bi la. Mais li ma mën a xam mooy xale yi nekk sama ginnaaw xam ne ay ingénieur lañ. Logiciel bi ñu def pour mën a filtrer doublon yi, maanaam dañ ko def avec modernité. Maanaam ni ñuy filtrer les doublons en France, Canada, États-Unis, noonu la ñu xereñee pour filtrer doublons yi nga xam ne am nañ ko. Donc li ñu jàpp mooy te li ko ñaan mooy bu ñu demee Yàlla may ñu ñu jiitu ci rang bi, mën a bañ a am ay doublons externe. Mais li ma mën a wax mooy maanaam yéex na, contrôle bi baax na parce qu'il y a une commission interne indépendante boo xam ne ñëpp ñoo fay nekk. Te je pense que am na loo xam ni peut-être boo bëggee ne da ngay éliminer candidat, mën nga koo bëgg, mais ni nga koy defee dina xaw a jafe ren. Loolu aussi il faut ñu wax ko.
Jàpp nga ne bu képp kuñ fi éliminer ci yoon la quoi, jaar nañ.
Waaw, non, mënu ma wax loolu. Waaw, non, mënu ma ko wax parce que li tax mënu ma ko wax mooy dama am njort bu rafet ci ñoom, moo tax ma waxee noonu.
Mu ngoog, kàddu yi Malick Gueye di candidat coalition bi di Natangué. Candidat yi it ñu ngi doon déposer seen caution fële ca CDC. CDC ci boppam xibaar na ne jot na lu toll ci 81 caution yoo xamante ni daal déposé nañ ko fa. Ci élection présidentielle gi ñuy waajal ba léegi ci atum 2024, jàpp leen ne période pré campagne bi ajjuma 5 fan ci weeru janvier bu minuit jotee lay tàmbali, fas yéene jeex samedi 3 fan ci weeru février bu minuit jotee. Bu ñu bàyyee ko, bu ñu sukkandikoo ci benn ci communiqué bu jógee ci CNRA, campagne électorale bi nag daanu ko ubbi dimanche 4 fan ci weeru février bu minuit jotee, mu jeex ajjuma 23 fan ci weeru février ba tey bu minuit jotee. Bu amee deuxième tour nag, campagne bi daanu ko ubbi gannaaw ba ñu affiché liste candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci élection boobule. Lu ñeel dellu Ousmane Sonko ci liste électorale yi, xam ngeen ne tribunal hors classe Dakar, hors tribunal d'instance hors classe bu Ndakaaru dafa joxoon dëgg juge bu Ziguinchor ngir ne ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Waaye loolee nag agent judiciaire de l'État mu ngi wéy ci xeex bi, daal dina ci sax saisir Cour suprême ngir ñu attewaat mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ci benn communiqué bu yegsi fii ci kër gi. 7 simili gannaaw 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbirum pouponnière bi di Yërmande kako moom Ndella Madior Diouf booba léegi ñu ngi ko téye. Démb lañu ko déféré, waaye nag retour de parquet la amee. Am na nag charge yu bëri yu ñu teg ci moom, te sax am na yu ci yokku. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduy maître Aboubacry Baro, ñu bokk ci ay avocat, ñu teewlu kook Jean Paul Ndour.
Ndella Madior fu mu nekk nii mu ngi woo, mu ngi tribunal. Xam naa dañ koy waaj a yóbbuwaat fële commissariat du Plateau, parce que dafa am lu ñuy woowee retour de parquet, c'est-à-dire que nit ki Au lieu muy dem prison, dañ koy yóbbu, dañ koy delluwaat, dañ lay delluwaat police bi ko defeere woon. Mais fu mu nekk nii, il est vrai que commissariat central moo ko defeere, mais jigéen ñi fële la ñuy fanaan, xam naa Plateau wala bu Grand Dakar yi ni mel. Alors li ñu ko toppee nag mooy ay charges yoo xamante ni benn bi mu ngi nekk mise en danger de la vie d'autrui, waaw, ak exploitation pouponnière, ab bërëb boo xamante ni dañ fay yore ay xale te amul autorisation, ak exercice illégal de la profession de médecin, c'est-à-dire que ku woo boppam médecin nga te doo médecin, di jëfee di médecin di jëfee. Voilà, loolu lañ ko toppee, traite de personnes également.
Kàdduy maître Aboubacry Baro di avocat bu Ndella Madior Diouf. Ñu wax ci mbirum viol bu nga xamante ni nañu dañ ko def ci juróom-ñeenti xale yu jigéen ci benn internat bu nekk fële ca Jaxaay. Préfet bu Kër Massar nag ànd ak waa ministère de la Femme ak AEMO daal dinañu retiré 13 xale yu jigéen ak 45 xale yu góor ya desoon ci internat boobule, yóbbu leen ci centre polyvalent bu Thiaroye ngir ñu gën leen a mën a jël en charge. Aminata Ba.
Bile visite d'inspection bi nga xamante ne préfet bu département bu Kër Massar moo ko daal di jiite ci daara bi nekk ci Jaxaay, fi nga xamante ne nag dañuy tuumal ni sëriñu daara bi moo daal di sàkku juróom-ñeent ci ay gone. Xale yëpp nag, góor wala jigéen, ñu daal leen di recensé. Ginnaaw loolu, autorité daal di dugal xale yi ci ab bus Dakar Dem Dikk, ñu jëm ca centre polyvalent bu Thiaroye. Ñii nag ñu fas yéene leen toppatoo, waaye itam gunge leen. Maître Ibrahima Guèye, di directeur bu promotion des droits ak protection des enfants ci ministère de la Femme, de la Famille ak protection des enfants.
Kër yi nga xam ne këru état bi la, nga xam ne loolu moo ko tax a jóg, mooy dalal xale yi nga xam ne dañu nekk ci ay jafe-jafe. Ko dee bu ñu leen yóbbulee foofu ba seen xel dal dellu si, ñu waxtaan ak ñoom. Ci biir loolu, ministère de la Femme dinañ ci andi suñu expertise bu baax ci li nga xam ne si moom lañ am ci taxawu xale ci wàllu delloo si xelam, dalal ko.
Coordonnateur bu AEMO ci région bu Dakar, Omar Ndiaye, di ñaawlu bërëb yu xat yi nga xamante ne ci la gone yi doon dund.
Fi fekk def ñu yéem. Xale yu jigéen yi 13 lañu, bokkul ak jabaru sëriñ bi ak ay doomam. Xale yu góor yi ñu fi fekk bokkul ak ñi nga xam ne nee nañ ñoom dañoo dem yelwaani, 45. Boo leen defee ci kër goo xam ne ñetti néeg la, xam nga loolu danger la. Ñoom ñooy ñëw, nañu fexe ba identifier waajur yi ba xam fu ñu leen di contacter.
Ñu ëppoon nag ci xale yi daara bi nekk ci unité 23 bu Parcelles Assainies, jóge nag ci région bu Sédhiou ak ca Guinée Bissau. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
BRT bi tey la ñu koy tàmbalee doxal. CETUD nag tey ci ngoon lay lancé benn programme bu ci aju. Premier ministre mooy présider cérémonie bi. Bu noppee nag daal di procéder ci inauguration, maanaam dalloo gi ñeel bus rapide transit diggante Liberté 6 ak Case ba. BRT bi nag ci xaalis jar na lu toll ci 300 milliards ci sunu koppar. Ñi nga xamante ne dañu doon liggéey ci bus rapide transit bi ci chantier yi, gannaaw 40 weer ak juróom, CETUD ne dafa jël dogal daal di tàggoog ñoom. Am na it ñoo nga xamante ni dañ leen recruter, ñu ne nag beddi da caa am, ba tax ñu mer lool ci jamono ji, doon ci sax dajeeg taskatu xibaar yi. Salamata Ousmane Diallo.
Ñoom ñëpp ñu ngi daal di sol gilet yu vert yi nga xam ni société BRT bi moo ko moom. Njàkkare daal di fës ci kanamu ñi nga xam ni ay ndaw lañu nekk it ñoo xam ni ay père de famille lañu. Ñu daal di door seen liggéey ci société bi ca mars 2020 ba tey jilee, ba mu desee ay fan rek ngir BRT bi tàmbali daw, seen contrat ci lañ ko daal di dakkal. Abdou Karim Kandji moom moo yor seenu kàddu.
Bi ñuy décapé goudron bi, ñun ñoo fi nekkoon. Bi ñuy tegaat latérite bi, ñun ñoo fi nekkoon. Lu nekk daan ko dégg nañ ay saaga, ay lu nekk dégg nañ ko, lu nekk ñu muñ rek. Ba léegi nag ñu dem bay jël nag jël ñoo xam ne bokkuñ. 45 mois ñi ngi liggéey, mu moins d'une semaine suñ contrat yi jeex. Suñ contrat yi le 31, même waa s'utilise am na ñoo xam ne bi ñu demee di fayeku, comment dirais-je, fin du mois bi passé ci lañ leen jox ñu tudd fin de contrat bi.
Ci 120 agent, 6 rek ci ñoom lañ ci daal di recruter. Mu nekk ak recrutement boo xam ni yëfi yaama neex lañ ko daal di def, bu ñu sukkandikoo ci ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo doon gérer circulation BRT bi ci jamono bi ñuy liggéey BRT bi.
Dañoo dikk fii parce que dañoo gis loo xam ne Jaaxal parce que recrutement yi commencé na, mais bi ñu waxee recrutement yi, ñu defoon nañu, déposé nañu un dossier collectif, mais jusqu'à présent dañ ci recruter six personnes sur 130. 130 yooyu ñu recruter léegi, kon am na 124 yoo xam ne ay ñu bees lañu. Sa ñu bees ñooñu 124 yi, liggéey bi ñuy liggéey actuellement pendant 45 mois, mars 2020 ba décembre 2023, ñoom liggéey boo lay war liggéey. Man defe naa ne kay kuy jël nit ki, da ngay jël koo xam am na expérience, sa ñun expérience am nañ ko.
Ci loolee ñuy daal di yëkkati seenu kàddu jëmale ko ci Macky Sall, di wax ni mu daal di àddu ci bile mbir, ndax moo leen digoon ni ñoom ñooy nekk ñi ñuy njëkk a recruter ci bile entreprise.
Ñi ngi yëglu si président de la République, xamal ko ni ko visite de chantier bi mu defoon fële Liberté 6, daf ñu woon ñiy liggéey si chantier bi ñoo prioritaire, mais jusqu'à présent six personnes lañ jël si ñun. Loolu tax na ñu taxaw tey di yëglu.
Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Waa CETUD nag def nañu ci communiqué xibaar ne ñooñu di wax amuñu benn contrat ak CETUD ci boppam, waaye entreprise bi nga xamante ne boo yore wàllum travaux d'infrastructure yooyu ñoo doon ñooñu la am la ñu amal ak contrat. Waa CETUD sax ne ñu seen requête googule jotoon nañ ko transmettre société bi nga xamante ni wala entreprise bi yore wàllum exploitation bi, nga xam ne procédure yi muy jaar ngir recruter leen ay procédure yu rigoureuse la, te ay cabinet yoo nga xamante ni daal ñoom ñoo yore liggéey. Ci atum 2024 ci la ñuy tàmbalee lii di dématérialisation formule diwaan. Loolu nag am na ay avantages yu ci bari. Opérateur économique yi ñoom ñëpp ànd nañ ci décision googile. Amadou Sabar Ba ciy leeral.
Def ay jéego ba dédouanement marchandise yi gën a bar, waaye tamit ñu jaarale ko ci xarale yu yees yi ak anam yu mucc ayib, ba tax na ñii di opérateur économique yi jaratul ñuy déplacé wu ñëw ci service douane yi. Loolee bokk na ci politique yu yees yoo xam ne état bu Sénégal teg na ko. Moxtala Diop, directeur exécutif bu Gaynde 2000, opérateur électronique bu guichet unique national bu commerce extérieur.
Jàppale commerçant yi ba nga xam ne ñi nga xam ne dañuy importer ay marchandises ñu gën a gaaw a jot seen marchandise, mais surtout ñu mën a am benn bët ci seen marchandise fu mu toll, ndax dédouané nañ ko, dédouané ko, ndax bateau bi yegsi na, yegseegul. Et loolu day gën a tax tamit dédouanement bi gën a gaaw, parce que nit ñi duñu soxla dem ci ay bureau douane yi pour déposer ay papier.
Xool nu ñuy woyofale ñii di opérateur économique yi ba ñu mën a jot seeni marchandise ci anam yu mucc ayib.
Port ak douane ñoo ci d'accord lancé ko. Borom marchandise bi tamit bu dédouané ba pare du sonn pour mën a jot ba marchandise am. Marchandise bi du fa yàgg balaa muy mën a di fay ay yenn pénalités yi, parce que marchandise bu fa yàggee te jëlu ko.
Ñii di opérateur économique yi rafetlu nañ politique bu yees yu nga xam ne douane bu Sénégal teg na ko. Alla Dieng di directeur exécutif bu UNACOIS Yeesal.
Dañ cee ànd nag ñun en tant que opérateur économique di importer ay marchandises yu jóge bitim réew, ñenn ñi aussi di exporter. Bu ci douane jaarale loxoom boobu ci xarala yu bees yi, day gën a gaaw ci am ci temps bi, njëg gi gën a wàcc, ba pare itam day am sécurité. Kon loolu ñun suñu avantage la te bénir nañ ko.
Buruxloo ci bureau dédouanement yi dina dakk ci 1 fan ci weerum janvier atul 2024 ak procédure yu yees yi nga xam ne teg nañ ko, maanaam digitaliser opération de dédouanement yi.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Junior Diagne. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Ayca Diagne, doxal.
Ñu tàmbali ak mbiru Boulaye Dia. Moom xabaar nañu démb ni dina toog 4 ba 5 ay bés du mën a ti yëngu ci wàllu football bi, ndax gaañu gaañu gu mu amoon ci ay bis bi nu weesu. Loola xabaar bi ni yore wàllu docteur yi ca Italie, ca équipe ba mu nekk mooy waa Salernitana, noo ko xabaar. La muy wund nag mooy bokkam ci Coupe d'Afrique bi war a xew janvier ca Côte d'Ivoire. Am na lu cay ñuul. Abdoulaye Diouf Baar moo ci indi yeneen i xabaar.
Examen yi ñu nga xam ne Boulaye Dia waa Salernitana defal nañ ko, li ñu wax mooy dafa am lésion musculaire affectant de biceps fémoral gauche. Wax nañ ne dina toog lu mat 4 à 5 semaines. Déjà protocole du rééducation commencé na ko. Kon groupe fii ci Italie am na groupe de presse yu bari yi ou yenn quotidiens yi ñoo ngi commencé wax que ni Boulaye Dia sera forfait pour la CAN 2024 en Côte d'Ivoire avec les Lions de la Teranga. Même bu ci mercato de réparation bi, muy mercato hivernal bi, ñoo ngi xalaat que ni blessure bi dina yàq lu bari ci nga club yi nga xam ne ñoo ngi ko bëgg, lu demee ni Inter de Milan, Fiorentina, Lazio tamit mën nañ ko ca boole ak Newcastle ñi nga xam ne ñoo ngi koy suivre temps yi pour jënd ko. Boulaye daal, li ñuy xalaat daal mooy dina forfait ci CAN bi, te transfert am ci mercato hivernal bi ñëpp yaakaaroon ne dina réaliser wu tamit mën na ci échoué ci blessure bi, ndax Boulaye ren moom dafa bari loo xam ne dafa am ay problème physique.
Aliou Cissé moom muy entraîneur am bi sax mu ngi war a joxe loolee di liste bi daanaka ci 28 si weer bii nu ne, muy aljuma ji di dikk, ci lay siiwal suwar ya mu woolu ngir ñu mën a dem teewal Sénégal ci googule Coupe d'Afrique des Nations de football ca Côte d'Ivoire. Leneen itam si wàllu Angleterre jëm si Boxing Day bi, nu ni démb équipe bu Liverpool jot na duma Burnley 2 bal si 0, daal di toogandi ci place bu njëkk bi, xaarandi alxamis ëllëg ji Arsenal joué ngir ñoo xam ndax dañuy des ci kaw wala dañuy jël place bi Arsenal. Newcastle moom dañ ko daal di dóor, ñoom Moussa Niakhaté ñoo leen dem fekk ba noppi daan leen 3 bal si 1. Manchester United ak supporteram démb feetu nañu ndax dañoo dalal ba noppi daan Aston Villa 3 bal si 2. Boy Niang démb daje na ak ay supporteram, daje ak ay taskatu xabaar, wax li jëm si combat wam digganteem ak Modou Lo. Mu ni combat boobu la mu ca bëgg rek mooy bu cay dugg ci arène nationale mu doon challenge, waaye bu cay génn mu yóbbaale raaya buuru làmb ji, te loola gëm na ni lu nekk la te lu muy def la itam. Moom Boy Niang la ñuy déglu.
Ñun dara diisul ci ñun. Ay doomu làmb lañ, man doomu làmb laa, dara diisul ci man. Bëri naa ay tàkkusaan yu bari. Modou adversaire comme adversaire rek, mënu wees adversaire, comme lu Père Mansour Diop di wax. Dëmb amu fi, jinne amu fi, kenn saxu laal amu fi, ay nit da ngay bëre. Amul benn problème, ba am si ñu jëflante bu baax bu soobee Yàlla. Man amul ku ma mënta xeexal. Su ma toogee sama garde rek jege la ñu weccoo na neex trop. Modou pied gauche, man pied droit la. Moo taxawee ci gardam jege ko bu baax a baax, ñu weccoo xeex, dina neex trop incha Allah. Su boobaa di ngeen gën a xam beneen affaire boo leen gisul woon ci Boy Niang, ngeen gis ko bu soobee Yàlla incha Allah. Roi bi nekkul moom moo ko moom, comme li ma ko waxoon rek, suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ko ci loxoom, ci loxo ay loxo la jugee, te day jugee ci moom dem ci yeneen loxo. Fii kenn amu fi roi booy dugal sa poche di ko yóbbaale wala yooyu. Yàlla moo ko yor, moo koy jox ku ko neex incha Allah.
Du ëllëg mooy alxamis.
Waaw.
Ëllëg la Modou Lo di def face à face bi ci fi nga xam ne moom moo di stade municipal bu Parcelles.
Bu Parcelles.
Du ñàkk yi nañu ci jokko ak ñu yore écurie Rock Énergie bu Parcelles. Ndax xam nga Modou Lo bu mu mujjee def face à face foofa ca stade ba, daa feesoon ba ni dell, daa mel ni nen, daa fees del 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 del. Loola dinañ xam tey ji ñoom waa Parcelles naka la ñuy waajalee xew moomu, ndax bu mu génnee ci Ama Baldé am ndam war a dajawaat ak waa Boy Niang, xam naa ne waa Parcelles duñu ca puuca te duñu ca pàcca. Dinañ ko topp ba ci kanam ñuy indil ci xabaar gaay yi.
Acca.
Ñu dem ndékki.
Waaw, dema.
Ñu dem ndékki laa wax.
Waaw, mën nga dem. Mais man mun a guma dem parce que journal bi jeexagul.
Ah bon, d'accord.
Xanaa nga xaaraale ma.
Kon bàyyi ma xaar la.
Ayca, jërëjëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi aada yi ñu dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste sénégalais yi ñoo jóg boole seen doole ngir ñaax ngir nguur gi mu fexe ba loi bi ñeel rémunération copie privée bi ñu mën ko dawal di ko doxal Sénégal. 15 at mu ngi nii ñuy xaar li ni mel mën a antu. Démb ñu ngi ci doon janoo ak taskatu xibaar yi. Mactar Diouf moo doon représenté artiste comédien yi, ñu déglu ko.
Série yi ngeen di seetaan yëpp, ngeen di déglu musique, à part ñi nga xam ne ñooy auteurs yi, am na ñeneen ñuy tëgg, ñooñu tam c'est des interprètes. Danseurs yi c'est des interprètes. Majeure partie ñi nga xam ne da nga leen di gis ci kaw ci scène bi ak ci kaw ci film yi, ñoom dañu am ay droit. Donc dañuy liggéey ba pare, ñeneen toog, kenn ku nekk toog sa kër yor sa téléphone di jëfandikoo ñoom la ñu liggéey, la ñu ñàkk, te ñoom amuñu droit. Droit boobu nag moom mooy rémunération copie privée. Mais loolu monde bi yëpp dañ ko adopté, di ko jëfee, di leen fay, mu tax ñoom ñuy dund ci seeni art. Sénégal nag, li tax ñooñu di interprètes yi, ñooñu di acteurs yi, ñooñu di comédiens yi, ñooñu di danseurs yi, ñooñu di producteurs yi, ñooñu di yenn auteurs yi, li tax tey bu ñu feebaree ñu leen di ketal, ñu leen di jàppale ci ay social, à la place ñu leen jox, nañ leen jox seen àq, seen yelleef, parce que ñu ngi liggéey. Léegi nag Sénégal daa bokk pratiquement ci ñi ko njëkk en tout cas adopté, mais yu ko mosul jëfe. Ñàkk jëfe boobu nag, li ko waral mooy ci biir état bi dafa am ay ministères yu ko seq. Finance da koy seq ak ministère du commerce, da koy seq ak association des commerçants, da koy seq ak association des utilisateurs, da koy seq ak ñooñu. Dañu war a toog après bind arrêté rek pour que douane mën a prélever xaalis ba nga xam ni booy kay ki nga xam ne moo ko fiy dund dugal matériel yooyu wala di ko fi ñëwee di ko jaay, ñu am pourcentage boo xam ne bu ñu ko jëlee pour combler vide boobu nga xam ne xaalis boobu, koppar yooyu nga xam dafa waroon dem foofu. Ah, boobu ba léegi ñu ngi naan ña nga cay liggéey, comme loi bu ñu def 2008.
15 ans.
Ca Kaolack itam ñu ngi ci doon amal ndaje ak taskatu xibaar yi ci boobee ponk. Dañ ci déglu Jiman bokk ci SODAV foofe ca Kaolack ci micro Fatou Mbow.
Dañu defoon benn commission nationale boo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne mooy rémunération copie privée. Commission boobu noonu, artistes yi amoon nañ fa représentant, waxtaan ci ak ministère de la culture. Léegi nag li ci desoon mooy ministère de la culture ak ministère des finances, ñoom ñu trouver consensus pour que ñu mën ko nekk. Loolu noonu mën a nekk loo xam ne dafay nekk en rigueur. Bu fekkee ne droit voisin boobu noonu yàlla def na mettre nañ ko en rigueur ba mu commencé dox, te xamuñ lan moo tax doxut. Loolu bu commencé rek, jafe-jafe yi amoon ci artistes yi dootul am, parce que képp koo xam ne interpréteur nga woon, yaa ngi doon interpréter, di nga mën a jot say yelleef ak say àq. Chaque année rek boo xoolee ci li nga xam ne mooy téléphone yi, accessoires yeeg ñoom seen yooyu, dañ ciy perte 2 milliards. Boo ko globalisé ci 15 ans yi, mu nekk 30 milliards yoo xam ne perte nañ ko.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha.